Salaamaaleykum. Dafa am ay leeral li ñu bëgg a indi par rapport ak vidéo bi ñu def sànq ba publier ko, ndax Sénégal dafa nekk réew moo xam ne am na ñoo xam ne seen xel yi, man xaw ma fan la féete. Dafa am benn vidéo bi ñu def maag sama benn collègue catholique, Alphonse, maa ngi koy nuyu. Ñi ciy leeral, il faut ngeen xam vidéo bi lan moo ko tax a jóg ak fan la tàmbalee ak fan la jëm. Ba pare dañuy ñëw ci commentaire yi di la waxal loo waxul. Te man li ma waxoon, mënu ma topp bi commentaire bu nekk ma ne dama lay leeralal. Mais yéen ak seen fukki xel, xalaat na man Seydina Alioune ma bëgg a wax ni diine yëpp a yem, christianisme ak diine islam ak diine judaïsme yëpp a yem. Yéen ba léegi déggoo leen fi nit ñi di waxee diine. Vidéo bi, il faut ngeen xam lan moo ko tax a jóg ak kan la ñuy tontu. Dafa am benn kémit, kenn koo xam ne dafay wax ni ñun africains yi dañoo war a dellu ci suñu diiney maam. Suñu li ñu tuddee suñu diiney maam nag mooy mbirum ceddo yi. Bëgg a wax ni diine l'islam ak diine christianisme ak diine judaïsme ay diiney xeet la. Maanaam bu dee musulman, xeetu arabe yi ñoom ñoo ñu imposé diine boobu; bu dee christianisme, tubaab bi ñoom ñoo ñu imposé diine boobu. Loolu lañ doon leeral. Ba ci biir leeral bi ma ne leen di nga gis ay arab yoo xam ne tey demal biir Liban, demal ci yeneen dëkk, di nga gis ay arab yoo xam ne ñoo la gën a dégg arab, gën la nekk naar, gën la jege yeneen bi ci askan, te ay chrétien lañ. Noonu ngay gisee ay tubaab, nga dem biir Rome fekk fa ay tubaab yoo xam ne ay musulman lañ. Léegi waa ji li mu bëgg a wax mooy diine ji nekk, ku nekk da ngay woote sa diine mooy dëgg. Loolu moo tax kon ku nekk jàpp ne sa morom bu dee safara la jëm. Ma ne loolu mooy sàmm bi, loolu moo bàyyi ku nekk ci diineem. Man en tant que musulman dama gëm ni diine l'islam mooy dëgg, beneen diine bu dul diine l'islam du dëgg. Loolu moo ma def musulman, loolu moo ma ci bàyyi, loolu laa jàng, loolu laa gëm. Chrétien bi lan moo tax boobu ba léegi nanguwul tuub? Moom dafa jàpp diine mooy dëgg. Pourtant man dama jàpp ni sama diine mooy dëgg. Foofu laa doon waxee, il faut nit ñi di dégg fi ñuy waxee moo gën. Dafa am ñoo xam ne lu sama benn waay waxoon, nee na booy ba ñuy jàng ña gën a nilaar ak ñi nga xam ne seen xel yi ñoo gën a fënax, boo ñëwee ci TikTok bi la même chose ngay gis. Man naka laay jàngee inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu? Loolu ma jàng ko wax ko ci biir vidéo bi. Ma ne yow catholique bi da nga gëm ni sa diine mooy dëgg, loolu moo la bàyyi ci sa catholique gi nga nekk, loolu moo tax nanguwoo tuub. Man nag dama jàpp ni sa diine du dëgg, sama diine mooy dëgg, loolu moo ma bàyyi sama diine, te man loolu laa gëm te loolu laay wax. Mais lii lu ko gën a leer, lan moo tax am na ñoo xam ne dañuy bëgg ñoom ni ñuy waxee ak ni ñu bëgg a waxee, ñi naan ay dëgg bi mooy diine l'islam mooy dëgg. Mais loolu mooy dëgg, loolu laa gëm man, loolu moo ma bàyyi ci diine l'islam. Yow mi gëm ni christianisme mooy dëgg, loolu moo la bàyyi ci christianisme, nangoo ñëw ci diine l'islam. Lii dafa leer. Ma ne leen nag ñun buñ demee bay takk ci ahlul kitaab, maanaam keneen kuy woote beneen diine, takk chrétien wala takk juif moo dagan ci ñun ay musulman bu dee dañuy takk ci beneen diine walis ka ceddo, ndax ceddo ñoom ñooy mushrik, ñoom ñooy majus yi nga xam ne jàppuñ ci benn diine, ñoom kenn du jëflante ak ñoom, mais bu dee ay sénégalais lañ. Léegi nag dafa am ñoo xam ne pour ñu dégg fi ngay waxee dafa jafe trop. Ñëw naan da ngaa yemale diine yëpp ne diine yëpp benn la. Yéen est-ce que yéen a ngi xalaat tamit quoi? Kon lii mooy li nga xam ne dama waxoon naa defaat benn vidéo vite fait rek pour leeralal ñenn ñi. Franchement, pour man amul dara lu ci lënt. Heureusement ba am na ñuy yow ci commentaire yi ñoo xam ne comprendre nañ, ñu ngi leeral. Mais am na ñoo xam ne xëy na yow sa jëmm ji la ñuy contre wala yow la ñu amal problème, moo tax lu ñuy wax rek lu négatif lañ ciy déggee. Mais tamit du noonu quoi. Man naka laay nekkee jullit gëm ni diine l'islam mooy dëgg, may wax keneen sa diine mooy dëgg? Man damay gëm ni keneen ku nekkul ci diine l'islam nekkoo ci dëgg. Loolu laa bëgg a expliquer. Man leen loolu moo ma bàyyi ci diine l'islam. Man keneen ku gëm ni diine mooy dëgg, loolu moo ko bàyyi ci diine ji, mu jàpp ci bañ a ñëw ba ci yeneen ba muy dund ba lim fi bàyyi ko. Am na ñoo xam ne gëmuñu diine l'islam. Léegi ñoom nañ jàpp ni liñ nekk mooy dëgg, man ma jàpp li ma nekk mooy dëgg. Bu ñu yeggee ci Yàlla, Yàlla atte na, dañ xam kan moo nekk ci dëgg. Mais lii lu ko gën a leer, lan ngay wax leneen lu dul lii? Ndax nekkul lii moo am wala lii amul? Est-ce que léegi taxaw man su ma taxawee nii sama diine mooy dëgg, ku jàpp ci leneen lu dul sama diine nekkoo ci dëgg, mais loolu mën naa ko wax te loolu laa gëm. Mais est-ce que tax nañu bëri ñëw tuub dugg ci diine l'islam? Am na ñoo xam ne ci seen diine ji ñu nekk ci la ñuy dee. Mais lii lu ko gën a leer, man lii laa wax. Naka laay waxee indi aaya bi nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw naan ay, franchement am na ñoo xam ne moom pour man seen xel yi seen ki doy na war daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.